Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Ismaïla Sarr ak Watford wàcc nañu officiellement ci li nga xamante ni mooy deuxième division bu Angleterre, mooy Championship. Jamono ñii di Watford mënatuñoo des ci English Premier League bi, ndax tey jii ñi nga xamante ñoo di Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté dañu leen dal di dóor. Défaite boobu nag moo leen wàccee, kon amatuñu li nga xamante ni mooy pexe ngir war a mën a des ci English Premier League bi gannaaw benn at bi nga xam ne moom la ñu fi def. Xam nga Watford daaw jéeg dañoo wàccoon ci li nga xamante ne mooy Championship, ñu def fa benn saison dal di xeex yéegaat ci English Premier League bi, waaye tey jii wàccaat nañu niki déwén ci Championship bu Angleterre la ñuy évoluer. Ndax Ismaïla Sarr dina leen topp gannaaw bi nga xamante ni moom kat xeexoon na ba yéegal leen, ndax dina leen topp wàccaat? Ak lu mën a xew, Ismaïla Sarr moom tegoon nañu ko ci marché bi ba yenn ci kayiti xibaar yi biraloon ne offrir nañ ko ñii di waa Newcastle United ngir ñu war ko mën a signé ci 40 millions d'euros. Ak lu mën a xew, Watford ñoom jamono yi wàcc nañu, mu nekk équipe boo xam ne nag xëy na képp ko xam ne yaa ngi leen doon safoo, Ismaïla Sarr moo tax. Waaye nag sénégalais yu baree bari mere woon nañu leen ci jamono yi nga xam ne weesu nañu ko, rawatina bi ñuy waajal li nga xamante ni mooy CAN bi. Une semaine avant CAN bi, ñi nga xamante ni ñoo di Watford teewoon Ismaïla Sarr bañee duñu ko bàyyi ngir mu war a mën a dem ci CAN bi. Fédération bi defoon li nga xamante ni mooy ay effort, tegoon leen pression ba waroon mën a yóbbu sax mbir yi ci kanamu yoon. Ñii di Watford mujjee ko woon bàyyi mu ñëw ak xol bu naqari, ndax ni nga koy xamee rek booy Watford xam nga dafa bëri ay africains ñi seen joueurs yi nga xam ne dañuy football ci CAN bi yépp. Souhaité woon nañ leen, dégg nga maam, bonne chance ci li nga xamante ne mooy CAN bi nga xamante ni moom la ñu doon football si. Ñëpp, dégg nga maam, dal dinañ woon souhaité bonne chance. Ñii di waa Watford ñoo defoon loolu ba mu des ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr. Te Ismaïla Sarr nekk joueur boo xamante ne xëy na sax bu nekkul joueur bi gën a important ci Watford it am na fa doole lool. Loolu nag nekkoon loo xamante ni, dégg nga maam, naqari woon na Sénégalais. Beneen mbir bi nga xam ne xewaat na mooy bi ñu tàmbalee li nga xamante ne mooy CAN bi, ñii di Watford yëngal dossier ki nga xamante ne mooy Pape Gueye, gannaaw boo xamante ne Sénégal mu ngi doon waaj a jouer benn match seen diggante ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Guinée. Nga xamante ne 5 minutes avant match bi rek, ñi nga xamante ñoo di Watford dal di yëngal dossier Pape Gueye boobu nga xamante ne moo aju woon ci mbirum transfert boobu, ba taxoon sax ñii di FIFA dal di woon, dégg nga maam, tere Pape Gueye mu jouer ci match boobu, ba ñu wax ko woon sax wax ne dootul jouer ci li des ci CAN bi. Ak lu mën a xew, ñoom daal yàgg nañu teg ñi nga xamante ñoo di Sénégal ay mbir yoo xamante ni xëy na bu doon seen pexe jub na, CAN bi moom duñu ko gañe. Kon ak lu mën a xew, amaan na si ñu àq moo leen dal. Waaye daal Ismaïla Sarr moom xëy na yéene wuñu ko lii. Watford mooy équipe boo xam ne daal xëy na moom sénégalais yi mere nañ leen trop. Tey ji li nga xam ne dal na leen métti na trop, ndax ka ni ki dewoon ci Championship ba la ñuy wàcc di fa football yi. Ismaïla Sarr nag nekk na joueur boo xam ne xamuñu ndax dina leen topp am déet, comme ni ñu leen ko waxee. Ñoom nag seen saison ren dafa yéeme trop, ndax kat 25e défaite la ñu am tey ji ñoom waa Watford, 25 défaite am nañu ko. Lii nag yaakaar naa ne benn équipe du ko am ci, dégg nga maam, benn saison ba pare di xalaat ndax des ci li nga xamante ni mooy première division. Loolu moom nekk na loo xam ne xëy na du yomb trop. Voilà lan mooy seen problème nag, kenn xamul. Ak lu mën a xew, seen saison bi baaxul. 25 défaite nga am ko ci benn saison, 35e journée la ñu toll, nga am 25 défaite. Lii daal nekk na mbir moo xam ne yéeme na trop. Voilà, kon tey jii ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté wàcce na Ismaïla Sarr ca Championship bu Angleterre. Seny Timothée Dieng moom dafa dal di dellu si waat gannaaw lu ëpp 2 weer yi nga xamante ni dafa amoon blessure. Moom kii di Seny Dieng bi nga xam ne xam ngeen ne match yële Sénégal doon joué ci barrage bi bokkul ci woon ndax gaañu gaañu yi mu amoon. Loolu sax xëy na bokk na ci li sonal Queens Park Rangers ba sax ñoom mu mujj ñoo, dégg nga maam, bokk ci li nga xamante ne mooy équipe yi ñu yaakaar ne dinañu monter. Ndax li nga xamante ne mooy Championship bu Angleterre, xam nañu équipe yi nga xam ne dinañu monter directement ak équipe yi war a jouer ci play-off yi. Queens Park Rangers bokkul ci, ndax kat seen match yuy weesu yépp daanaka booy xool seeni défaite moo ëpp. Te loolu nag xëy na ki nga xamante ni mooy Seny Dieng mi nga xam ne, dégg nga, manqué woon nañu leen lu ëpp 2 weer, bokk na ci li nga xam ne waral na ko moom tey jii la dellu si. Te match bi nga xam ne dafa góolu sax clean sheet la ci amaat. Loolu nag li muy wane mooy ki nga xamante ni mooy Seny Dieng joueur la bu important ci équipe boobu di Queens Park Rangers. Loolu waraloon na ba kayiti xibaar yi biraloon ne am na équipe yi ko doon topp ci English Premier League bi. Kon bu fekkonte woon ne Queens Park Rangers monté nañu déwén, dinañu gis li nga xamante ne mooy jaloore yi nga xam ne moo ngi koy def ak club boobu. Te ba fii ñuy waxee it lu ne mën na xew, ndax kan marché transfert bii di ñëw, équipe bi nga xam ne ñoo monté ci English Premier League bi ak sax équipe yi nga xam ne am nañu jafe-jafe yi gardien bi, amaana dinañu signé ki nga xamante ne mooy kii di Seny Dieng. Ñu ngi fi doon tudd club ba mel ni ay Burnley ak yeneen i club. Voilà, waaye daal kii di Seny Dieng kon ba tey jii mu ngi des foofu ci Championship bi, ndax club boobu di Queens Park Rangers mujj ñu monté ci English Premier League bi. Edouard Mendy moom jamono bi coow moo ko topp gannaaw défaite bi nga xamante ni Chelsea am nañu ko tey jii, wala match nul bi ñu am tey jii, dégg nga, muy match boo xamante ni sax xëy na ñoom jege woon nañu lool ngir am ci ndam. Waaye nag bi ñu demee ba ci minute yu mujj yi daal, mbir mi daal di leen rëcc ndànk-ndànk ci seeni loxo. Li nga xamante ne mooy yéen ci kayiti xibaar yi, rawatina Goal Africa.
Moom nag bu ngi ñëw bokk na ci kayiti xibaar yi nga xam ne dañoo jël tor bi daal di koy teg Edouard Mendy. Voilà, maanaam li ñu jàpp daal mooy yenn ci fans yi ñoom dañu yaakaar ne daal ki nga xamante ne mooy Kepa Arrizabalaga moo war a dellu si, ndax gis nañu ne daal kii di Edouard Mendy daal mel na ni place bi nga xam ne moom la ñu ko jox daal feesewut ko, ndax li ñu seetlu mooy Edouard Mendy kat maanaam li nga xamante ni mooy dal gi nga xamante mu ngi woon ci moom dafa mel ni dafa mujjee doon njàqare ci moom, ndax kat li nga xamante ni moom lay def ci comme erreur jàpp nañu ne jamono bi bari na, rawatina bi depuis mois d'avril ak léegi. Li ñu seetlu mooy Edouard Mendy dafa encaissé lu toll ci 17 bal, 17 bi, te loolu nag kenn mësu ko seetlu ci moom. Voilà, ñu jàpp ne daal xëñ na dafa xaw a dégg nga jaxasoo wala mu am loo xam ne dal na ko, waaye loolu du loo xamante ni dégg nga lu ñu miin ci moom la. Moo tax yenn ci fans yi li ñu jàpp mooy dañu war a indiwaat Kepa Arrizabalaga, su ko defee kii di Edouard Mendy amaana dina li nga xamante ni jàngat ay mbiram bu baax a baax ba jëlaat li nga xamante ni moo confiance ak lu mën a xew, ndax problème mu gardien de but la wala problème mu défense la. Ñii di Chelsea Football Club seen résultat yi ñu mujjee am dara baaxu ci. Voilà, ñi nga xamante ni nag ay noonam lañu wala bokk dégg nga xëy na seen jàngat foofu la leen toll, mooy ñoom Edouard Mendy lañu jàpp ne xëy na mooy problème bi. Xëy na ñi nga xam ne ñooy ko safoo wala bokk ñu mën a am jàngat boo xóot ci li nga xamante ne mooy wàllum football dinañu am gis-gis bu wuute ak bi nga xamante ne Goal Africa dal dina koy def. Buñ jógee ci loolu dañuy wax ci keneen ba tey muy Sadio Mané ak Liverpool bi nga xam ne ñoom dañuy xeex ngir gagner li nga xamante ne mooy English Premier League bi. Waaye nag tey jii ñoom li ñu seetlu mooy dañoo amaat beneen match nul, match nul boo xam ne sax bu metti la ndax dañu leen jiitu woon. Tottenham Hotspur moo leen dal di lonkal patt bi, ñu topp ci di daw ba mujjee égaliser. Ki nga xamante ne mooy Luis Diaz moo marqué ci 74e minute. Waaye nag xeex nañu ba match bi jeex mënuñu am li nga xamante ne mooy victoire. Nag ku ne xam ne ne Tottenham équipe la boo xam ne ñoom dañuy défendre, voilà, ñoom contre attaque la ñuy jouer, ndax kat bu ñu ñàkkee ballon bi 5 la ñuy doon ci ginnaaw ñëpp wàcc pour nga mën a dugal bal foofu nekk na jafe-jafe. Sadio Mané sax nekk joueur boo xam ne tey matcham daanaka taxul koo demee noonu, du dara loo xam ne xëy na gis nañu mu def ko ci jongante googu lu dul ki nga xamante ne mooy Luis Diaz bi nga xam ne moom ràññee nañu ko trop ci match bi. Voilà, waaye daal attaquant yi moom tey jii daanaka mën nañu wax ne seen mbir doxul, ku ci mel ni Sadio Mané, Salah sax xaw na tane, ndax loolu dara waralu ko lu dul li nga xamante ne mooy Tottenham Hotspur li nga xamante ne noonu la ñuy défendre dina jafe trop ngir nga war a mën a génn ci seen biir ba war a mën a marqué ab but. Voilà, kon match nul boobu nag dina ubbil buntu ñi nga xamante ne ñoo di waa Manchester City, ndax kat jamono bi 3 points bu fekkente ne gagné nañu Manchester City bu ñu gagné ci dimanche bi seen diggante ak Newcastle United, 3 points la ñuy juutoo ñi nga xamante ne ñoo di Liverpool. Loolu xibaar bu neex la kon pour ñoom. Newcastle nag ñu fàttali leen du ñeexu ñebbe, ndax kat bi ñu jógee ci janvier bi ak léegi ba ñu defaraat lenn ci seeni équipe am ay joueurs yoo xam ne ñëw nañu booba ak léegi bu ñuy xool seeni victoire ëpp seen match nul, rawatina seen défaite moom bari wuñu ko. Voilà, kon match boobu ñu jàpp ne du yomb trop ci ñi nga xamante ñoo di waa Manchester City. Ak lu mën a xew ñoom bu ñu gañee dinañu am 3 points, muy 3 points bokk ci kaw ñii di waa Liverpool. Championship bu Angleterre moom jeex na, Fulham moo jiitu, xam ngeen ne moom moo gagné Championship bi, Brighton moo ci topp. Kon ñaari club yooyu dañuy monter directement ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi. Huddersfield bu ki nga xamante ne mooy Mohamed Naby Sarr nekk défenseur international sénégalais, Nottingham Forest, Sheffield United ak Luton FC ñii nag ñooy club yi nga xam ne ñooy jouer ci li nga xamante ne mooy play-off yi. Huddersfield nekk troisième, Huddersfield bu Naby Sarr, Nottingham Forest, Sheffield United ak Luton, ñeenti club yi ñooy jouer ci li nga xamante ne mooy play-off. Benn place la ñuy xëccoo ngir war a mën a nekk ñetteelu équipe bi war a fekk ji Fulham ak Brighton ngir monter ci English Premier League bi. Manchester United ñoom mënatuñoo dem ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions bi, kon tey jeex na gannaaw défaite bu diis bi nga xam ne am nañu ko seen diggante ak Brighton. Brighton bu Abdallah Sima tey jii dañoo dal di dóor ñi nga xamante ni ñoo di dégg nga Manchester United door yu méttee métti 4-0. Loolu nag moo waral ba jamono bi Manchester United ñoom xëñ na leneen la ñuy xeex ngir dem Europa League wala leneen, mais Champions League moom rëcc na leen, mënatuñ ca dem. Ñi nga xamante ñoo di FC Barcelone ñoom qualifié nañu ci Ligue des Champions gannaaw bi nga xamante ne dañoo dóor tey jii di Real Betis bu Youssouf Sabaly. Youssouf Sabaly sax tey titulaire la woon, joué na match bi yëpp, waaye nag mu nekkoon match boo xam ne métti woon na trop ci ñaari équipe yi. Ñi nga xamante ni nag ñoo di Real Betis ñoom gannaaw bi leen Barcelone njëkkee dugal, kii di Ansu Fati moo marqué, 3 minutes après ñu daal di égaliser Marc Bartra Mosco. Waaye nag bi ñu dawalee ba ci match bi nga xam ne daanaka jeex na, kii di Jordi Alba moo daal di dugal deuxième bi ba nga xamante ni kii di Dani Alves moo ko daal di centré, mu dal di def benn volley bu rëy boo xam ne moo dal di may ñii di Barcelone ñu qualifié ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions yi di ki déwoon. Loolu nag li muy wane mooy Real Betis ñoom mënatuñoo dem Ligue des Champions, ndax kat gannaaw bi nga xam ne tey ji lañ doon jouer seen final, mu nekkoon match bu important woon ci ñoom. Boo seetee ni ñu doon footballé nga xam ne mbir mi jaraloon na leen trop, waaye rëcc na leen. Barça mooy dem ci Ligue des Champions yooyu le, ñi de Real Betis kon leneen la ñuy xeex, Europa League mbaa leen, may mënatuñu dem ci Ligue des Champions yooyu le.
Voilà gars yi, lii mooy li fi gënoon fees ci kayiti xibaar. Continuez leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel. Asalaamaaleykum.